Walf Quotidien leen koy doore ak 4 fan ci weeru décembre atum 2018, 4 fan ci weeru décembre atum 2022, 4 at ginnaaw ba El Hadji Sidy Lamine Niass dëddoo. Ëllëg dimanche yamoo ak 4 fan ñu fas yéene ko fàttaliku. Moo tax Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk mu jagleel ci ab nataal kii di Sidy Lamine Niass, wax ni ba tey ji mu ngay wéy di des ci xel yi ginnaaw 4 at ba mu fi jugee. Waaye tamit xel yooyu mu des bokk na ci liggéeyam ak jaar-jaar bi. Walf Quotidien, Walf FM, Walf TV ak yeneen yoo xam ne def na ko fii ci réew di Sénégal ci wàllu ko démocratie bi ak fi mu toll, naka noonu ci wàllu ko presse ak fi mu toll fii ci réew di Sénégal. Moo tax Walf Quotidien fàttewul Sidy Lamine Niass, kóllëre ginnaaw lay féete, mu jagleel ko xët moomile ab jukki wu yaatu. Mbokk yi, tamit leneen ci xibaar Walf Quotidien xëye ko ak ñun di ëllëg ci dimanche mooy Sénégal ak Angleterre ñeel huitième de finale lii di Coupe du monde bay am ca Qatar. Sunu gaynde yi, Aliou Cissé ne mën nañ wéy di bind taarix. Amara Traoré wax ci sunu gaynde yi ne nan lañ war a def ba def gagné Angleterre. Ma ngay joxe fem ya bu dee nekk dëkku Afrique yi du benn ndam boo xam ne mës nañ ko am ci Angleterre ci Coupe du monde. Fédération sénégalaise bu football daan yéen waxoon ni FIFA daf koy daan, teg na ko 6 million ci kopparu CFA la ko teg daan ginnaaw ay njuumte yoo xam ne Sénégal def na ko ci boobule Coupe du monde. Loolu mooy li gën a fes ci yéenekaay bi di Walf Quotidien.
Ñu pare ci daal dem ci Bés bi le jour.
Bés bi le jour ne à quart quart nag mooy danoo fas yéene jéggi huitième jëm ca quart de finale. Loolu nag suñu gaynde faaw ñu koy def ëllëg, di gagné Angleterre moo leen koy may. Ginnaaw ba timis jotee 19h incha Allah, suñu gaynde fas yéene daje ak Angleterre. Ñett ci ay milieu terrain leen fas yéene teg ngir bind taarix suñu diggante ak Angleterre. Daan yi FIFA teg Sénégal ci 6 million ci kopparu CFA. Yéenekaay bi di Bés bi le jour ñu ngi ciy dellu si waat ak ñun.
Ñu dem ci
Record. Yéenekaay bi di Record di des ba léegi ci jongante boobu ne sunu gaynde yi ëllëg fas yéene nañu taxaw bind taarix ci wàllu football ci àddina bi.
Ñu pare ci dem ci Stade.
Stade Quotidien ne défi yi leen di xaar bari na, mooy sunu gaynde yi taxawaay ban fas yéene am seen diggante ak Angleterre. Bokk na ci rek jongante boo xam ne ay jongante mi ngi ci biir yi ci mel ne gardien yi bi ci mel ne Edouard Mendy bu Chelsea, Pickford bu Everton, Koulibaly bu Chelsea ak Harry Kane bu Tottenham, Ismaïla Sarr ak kii di Walker bu Manchester City. Ñoom tamit fas yéene nañu jongante ca boobule jongante, mu doon jongante yoo xam ne jongante la ci biir, ndaxte dina am ay duel yoo xam ne yéenekaay bi di Walf Quotidien moo ci dellu soit ak ñun ne jongante ëllëg bi ab défilé ci Sénégal.
Ba tey ci suñu match boobee, mu mel ni le Sud Quotidien ñëwaat na ci.
Waaw, ci défi boobu sax la dellu si ak ñun ak suñu gaynde ak taxawaay bi seen diggante ak Angleterre ginnaaw timis lay doon incha Allah. Yéenekaay groupe Sud Communication bi moo ci ànd ak ñun.
Naka noonu L'Observateur.
L'Observateur ne ëllëg dimanche la di bisu gaynde, ndaxte waa Angleterre ñi ngi leen wooye Three Lions, maanaam ñetti gaynde. Ñun nag di benn gaynde, kon gaynde ci biir gaynde ñoom ñooy daje ëllëg. Jongante bi nag am yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir, ndaxte buñ xoolee Angleterre seen attaquant yi doonoo gaaw mel ni ay flèche ak latéraux Sénégal yi nan leen fas yéene jongante dañante seen biir. Yéenekaay bi di L'Observateur dikkaat na ci jongante bi ak taxawaay bi ci Sénégal war a am, waaye tamit fàttewul li xew ci réew mi, ndaxte faatu Didier Badji di militaire bi ne dafa faatu, dafa lab wala dañ ko labal. Ñii di njabootam nag nee nañ Didier Badji du traître, teg ci la ñuy wax naan dafa lab wala dafa réer gëmuñu ko. Ñoom daal lan bëgg mooy seen doom jooju la génn. Yéenekaay bi tamit des na ci wàllug yoon ak Serigne Bassirou Gueye mi ñu dénk OFNAC mu wutu fa Seynabou Ndiaye Diakhaté.
Ñu dem ci 24 heures.
24 heures ñëw ci mbiru ko Didier Badji ak dem gamu dem, njabootam ak seeni avocat porté nañu plainte, di ñetti plainte yoo xam ne dugal nañ ko ngir mën a lijjanti ay mbiram. Mbiri Pape Alé Niang mi ngi ci yéenekaay bi di 24 heures. Pape Alé Niang, ginnaaw grève de la faim bi mu door démb, nee na du benn docteur boo xam ne rek dinañ ko yebal muy nangu ñuy xool yaramam, ndaxte wóolul gaañi gaa yi ci Assemblée nationale. 24 heures dellusi na ak ñoom ci anarchisation bi nga am ci Assemblée nationale, maanaam caxat-caxatee ak yàq deru Assemblée nationale. Kan moo ci am intérêt ci diggante nguur gi ak opposition bi? Abdoul Mbaye ne li wóor te leer mooy député daal balaa ñu koy tànn war nañ xool kumu balaa muy dem ci assemblée ne di fa wane ab rakkaaju wala ak ngamadi wala boog ak xamadi.
Ñu dem Soleil.
Yéenekaay bi di Le Soleil dikk ci Sénégal ak ñi amee feebaru xel, ndaxte dëkk bi dafa bari ay client fan.
Ñoo xam ne ñi ngi dox, waaye boo xoolee danoo rakkatiku. Ñooñ nag danoo war a dem ci ay psychologue, ñu xoolaat seen xel, xool kat de seen xel nan lañ koy lijjantee, waxtaan ak ñoom, delloo si leen. Waaye bari na ci ñoo xam ne nag dem nañu waaye nanguñu dellu si, waaye tamit bëgguñu sax ku leen jubbanti. Maanaam daal yoon wanu jël baaxul, ndaxte seen xel nekku fi, waaye ñoom ba tey ji ñu ngay wéy di dëgër bopp.
Ñu pare ci yéenekaay bi di Yor Yor.
Yor Yor nag xëy ci tey ji ci fajar gi ak li ñeel Macky ak Abdoulaye Wade ak taskatu xabaar yi. Ñoom nag ñu dellu ci baax a baax jëm ci wàllu ko xibaar ak propagande nag nu ngi koy joxee fii ci réew di Sénégal, te muy jur coow yenn saa yi. Ñu ne mbir mi le bâton la wala carotte bi, maanaam da ngay wax lu leen neex ñu saxal la lu la neex, nga wax lu leen naqadi ñu duma la. Moom nag nee na daal ñaar yooyu moo nekk ci diggante presse bi ak ñi fare ci nguur, rawatina bu Wade ak bu Macky Sall. Loolu la yéenekaay bi di Yor Yor xëyee. Ak bu ci mënti am rek, nan xam ne journaliste moom dafa woddoo làmmiñ, te ku woddoo làmmiñ boo noppee Waaw.
boo noppee rafle. Nu ngoog Omar Bun Xataab, ñu lay jaajëfal. Kon yaatal gi incha Allah digg bëccëg lay doon li ci yéenekaay ñu xëyandoo fa la ñuy yëkkati jotaay bi, jaajëfal.
Sëriñ Ngor Jëmi mooy borom kéemaan, di sëtub Sëriñ Mor Ja. Ku ko xam xam luy kéemaan. Kii moo ñëw ngir dimbali jàmm ñi ci seen wér gu yaram. Lu waay di jàmbat, bu si jugee mu jug ci sa yaram. Ku rab jàpp, jinne mbaa nga hémorroïde mbaa ndox mu si wala nga néew kàttan, ñëwal ci moom, lépp lay dindi. Bëgg nga listixaar gu leer, bayre, yokkute mbaa lu lay aar, bul ko waaj, ñëwal seet ci Sëriñ Ngor, mi ngi Tëngeej are xaal. Wooteel ci 77 543 27 19 wala 76 371 31 48.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.